Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xanaa di sant suñu borom bu baax, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant tamit jëmm ji nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké bi nga xamante ni moom la ñu ñëw tey ziar njabootam, saafonte ak njabootam, ànd ak sunu ñoñ, ñëw foo xamante ni it fu ñu miin la. Xëy na tey xam nañu ci wàllu politique, waaye fii pas-pas dëgg moo ñu fi boole boobu ba tey. Donc tey loolu moo waral ñu ñëw fii ngir ànd bés bi ak njabootu sëñ Modou Moustapha. Seet si sëñ Modou Moustapha nag, jël si ay leçon la, ay dars yu ama am solo. Bokk na ci xam sa bopp, bokk na ci it sàmm ndono, bokk na ci it dolleeku mahabba ci sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, ndax fu mu liggéey bi fu mu egg rek bëgg ak wóolu moo ko fa yóbbu. Te bëggoon na sëriñ bi ba mat sëkk, transmettre ñu loolu. Wóolu woon na sëriñ bi it ba mat sëkk, transmettre ñu loolu. Donn yoon wi tamit dans un contexte de crise, waaye crise boobu terewul mu bàyyi fi ay résultats yoo xamante ni yu màgg la, yu ama am solo la. Loolu moo tax tey en tant que une jeune génération bu ñëw am loo xamante ni tamit Yàlla suñu borom dogal tey ñu koy dox ci réew mi, di tabbi si barab yu mel nii, ci contexte yu mel nii, ngir jàng si, ngir fàttaliku, ngir rendre hommage, dafa ñuy réconcilier tamit davantage, fàttali ñu ay valeurs yoo xamante ni yu am solo la. Te loolu sëñ Modou Moustapha daf ko incarné dans sa forme la plus sublime. Donc loolu moo taxoon tey ñu ñëw ziar si kilifa gi nga xamante ni tamit waajur la ci ñun, dañu témoigner jamono bu ci nekk affection bu mag. Tey tamit ñu ñëw, ñi jege woon sax dégg nañ bi ñu agsee mu ne gëjoo ci kër gi, te loolu moom moo am, gëjuñu fi, ñëwoon ziar si ko, nemmeeku si ko. Donc tey jii tamit ñu ñëw dox si tànk yooyu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.